إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا.
Auzu billahi mina seytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahimi. Xaalu subhanaka laa ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Bokki jullit yu tedd yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki bitim réew, gannaaw ba nu sante Yàlla mi borom mbindeef yi, julli ci Moustapha mi gën ci mbindeef yi, di jaajëfal Seyxana Seyxal Xadim mi raw ci mbindeef yi. Mbokk yi, comme ni ngeen ko dalee seetaan ci suba ba léegi, tey jii di gaawu 14 ci weeru décembre atum 2024, ñu ngi fii si Touba Boukhatoul Moubaraka ci kër Serigne Bassirou Touré, di fi amal bés bi nga xam ne mooy journée salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne ren mooy ñaareelu édition bi, ñu koy ànd ak mbokki jullit ak mbokki taalibe yi ci biir dëkk bi ak biti dëkk bi, waaye ci biir réew mi ak ci bitim réew. Liggéey bu am solo woowu nag, mu mel ni nit ñaa ngi bàyyi ko fu nekk ci réew mi di ko amal, di ko màggal si fii. Ñu ngi toog ak Serigne Moustapha Diagne, di kenn ci liggéey bi, waaye itam di kenn ci kippaango salaatu ala nabi bi nga xam ne taxawal nañ ko ngir di ci amal liggéey boobu. Kon bu ko defee dañ koy jox kàddu gi rek, ginnaaw buñ ko nuyoo siyaare ko, mu nuyoo ak mbokk yi ñuy seetaan, ñu doog a ñëw ci laaj yi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare.
Ñu ngi delloo ziar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin alfatihi lima ughliqa walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq walhaadi ila siratika almustaqim sallallahu taala alayhi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari azim. Asalaamaaleykum mbokki jullit, addi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, barkeb Serigne Touba. Ñu ngi ziar mbokki jullit yëpp, di kontaan ci bis bii nga xam ne moo fi dajale mboolem jullit, di sant Yàlla, di jullit ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di leen sant yéen, di sant Serigne Bassirou Touré ak sëñ Birima ak sëñ Khalil. Seen taxawaay rafet na trop trop. Ba ma daree dox ci àdduna di jël yëngu ci wàllu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bisub julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ngi ko njëkk a déggee ci sëñ Bassirou Touré fii ci Touba daaw, première édition, deuxième tamit nii. Ba àdduna sosoo ba àdduna tukki, bu nemee ci Yàlla sax, Yàlla dina wax ni bis bi njëkk am ñu julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam fii la amee ci Serigne Bassirou Touré. Loolu ñu ngi koy sant Yàlla, di ko sant Serigne Touba mi nga xam ne moo ko Yàlla booleel, mu nekk wasilaam léppam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, di leen sant bu baax a baax. Julli ci Yonent bi nag dafa am lu rëy rëy lu ci ne loo xam ne ba léegi doomu aadama yi ñoom mënaguñ koo xam. Bépp jaam Yàlla bu doomu aadama def, bu seen bi jotee ñu ko yóbbu ci Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci loo xam ne jaar mu yóbbu ko. Boo defee lu baax ñu mu càmbar ñu yóbbu. Waaye ñun ñi xam ne dañ julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, say rëq-rëq ak say gàkk-gàkk Yonent bi da koy sippi teg ko ne la min xayaarillaahi, lépp dal bàbbi ko ci Yàlla jëm ci jaam yi te daal ci loxo Rasulullaahi sallallahu alayhi wasallam. Moo nekk, moo tax mu nekk lu am solo loo xam ni julli baax na lool, Yàlla da koo digle mu lu war. Man ngaa julli sa julli du baax, wala nga julli sa njàpp matul, wala fi nga jullee matul, waaye loo xam ne su borom moo ci bàkku wax ko, wax ci aay ni inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Man de sama dund gisuma lu gën a kawe julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax Yàlla moom du julli. Sallu ala nabi, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ni daraje Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nit doomu aadama xam ko moom day yéem rek. Sëñ Tuubaa rek firnde la ci jaam ñi. Nit li nga wax léegi ci commencement bi, nga xam ni à part Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man ñi ma la waxoon Sëñ Tuubaa moo man ci jaam ñi, ndax genn xas gum tàgg ci Yonent bi nga xam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doo dégg mbindeef mu ko wax ci kaw suuf si. Waaw, li daa am lu benn sew-sew bu ne ci Sénégal, muy mbokk yi nga xam ne dañoo di bëgg a wàññi suñu pas-pas ci sëñ bi, loolu mun ñu koo nangu. Koo xam ni bu la woon nga mel ni moom, foofu la fu la kenn gisewul nii la 5 heures nga mel ni moom, boo sañoon dàq heure bu ma jël 5 heures jot, kon booy wax ci moom loolu yàq lu bari bari la, lu bari bari loo xam ni mënut a wàññi dara suñu pas-pas. Ndax Sëñ Tuubaa daa am bu ci am, ñun ñi am Sëñ Tuubaa, ñun ñu ko am te gëm ko, xam ne moom yaakaar nañ ko, fi ñu ko teg nekku fa. Ñi nga xam ne gëmuñu ko, fi ñu ko wàccee romb na loolu, romb na nit ñi ko classé. Loolu mooy sew sew bu nekk ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, xam ni liggéey na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ni keneen ku mel ni moom mënatu koo liggéey. Ñu ngi jaar ci suufam, ci keppaaram, di sàkku Yàlla ngërëm ko, Yàlla ngërëm mu làqaaleñ ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañ ci bis bi lool.
Julli ci Yonent bi lan lay def ci nit?
Am na atallah bi xalbin salim lay def ci nit. Li Yàlla soxla ci nit, xol bu sell, laab, gëm Yàlla, doylu, am yaqin sa bopp ni wér da ngay tàbbi àjjana. Li nit di wër ci àdduna mooy fi dunya xasana wa fil aaxirati xasana la jul ci Yonent bi def ci nit.
Day def ak tranquillité, dafa la xol bu sedd, dafa la laa biir. Ñun yow maa yow li ñu gisante bu dee ba bëri na bëriwul. Fii nii ni ma jàppee sama bopp laa la jàppe. Ngir loolu julli ci yonent bi yow ma laay gis ci yow. Doomu aadama boo ko xoolee ci ni ko Yàlla bindee, ki lay def lu baax su mën naa def lu bon nga xeeb ko, da nga koy xool ci jëm Yàlla mi ko bind ci moom, wax ni walaakin aksara naas laa ya'lamuuna laa yaqiluuna laa yafqahuuna. Foofu la ñuy xoolee doomu aadama yi ak li Yàlla wax innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum. Loolu moo nekk ci jaam ñi. Julli ci Yonent bi lay def ci yow, day tax nit koo mës a gis boo gisee rek jàpp comme sa bopp. Loolu nit fii ñu fi daje ñëpp koo ci gis bu boo yow ma yónni woon léegi ma dem, loolu Yonent bi moom moo ko def sa digg yow. Li may gis sama kanam moom laay gis sa kanam. Julli ci Yonent bi li muy def ci doomu aadama xajul ci journée. Waaw, ndax Yàlla mënut a wax ni dara du jóge ci Yàlla jëm ci nit te jaar ci Rasulullah sallallahu min babullahi moo nekk buntu bi Yàlla. Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nit mënut a jaar fenn dem ci Yàlla te jaar ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Dañuy lott ci wax ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ndax bu fi ni buñ toogee gis leen mbégte mi ni am, ñu ngi jógee ba croisement Ngoundiane dafa sori, waaye yëguñu ko sax ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mbégte mi ni am, di leen gis seen taxawaay, seen jàmbaarte. Mënu ngeen dem ci leneen, ñu yor caméra bari nan fay neex lañ koy def. Yéen seen yitte yëpp mooy nekk ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngeen di ñaanal suñu borom dimbali leen ci daraje Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xaqatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yamal xiyaam lay feeñ, Yàlla bu leen ci kenn ëppale.
Amiin amiin.
Yokk leen, yëkkati seen si di ba fu ngeen bëgg dem ci àdduna bi, su borom defal leen ko, defal leen fanu gudd, wërsëg wér ak daraja Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla leen law ci barke xaq qadrihi wa miqdaar azim, mooy dëgg-dëgg daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kontaan nañ ci yéen. Ñu ngi toog suñu kilifa Sëriñ Xaadim Mbàkke, di ko baax, ñoo bokkoon daara. Waaw, moom ni ma ko xamee woon nii ba léegi changé wul. Daara ji moo ñu magoon, waaye nag wàccoon na ba ma fu muy jëm na jàpp suñu loxo yow yóbbaale ñu. Moo tax tey mu ñëwaatee fekk ko fii, ma xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom boole woon démb, ñoom la boole tey. Te yenn saa nga gis ku nekk ci dëkk bi Sénégal.
إن نبينا الرسول أحمدا خدمه من لا يزال صمدا. إن نبينا الرسول.